Asalaamaaleykum, daleen ak jàmm ci Xarala Academy. Mbokk yi seen Xarala Academy, duñ topp suñu formation Python Django. Tey dañoo ñëwaat si beneen vidéo boo xamante ni dañ leen bëgg a wax lan mooy template ak naka nga koy utiliser. Template mooy par exemple page HTML, voilà, boo xamante ni dañ koy afficher utilisateur bi. Parce que tey bu kenn ñëwee laaj ñu benn page, par exemple fii nii, ok, tey comme niñ doon afficher bonjour bi nii, voilà. Léegi dañ ko bëgg afficher sous forme de template comme ni nga ko gisee nii, bonjour tout le monde, voilà. Léegi dañ ko bëgg afficher comme page HTML, comme fii nii. Boo duggoon tey benn site, bon, par exemple fii nga def contrôle U, voilà, gis nga code source bi moo nekk nii, ay page HTML la, parce que ke amul ay code Django booy gis fii nii. Ok, léegi loolu lañ bëgg afficher fii tey. Léegi ñu dem page d'accueil, voilà, moo nekk nii. Léegi premièrement, bu ñu dem utiliser template, jaru nga utiliser HTTP response, mën nga ko dindi fii. Bon, dina am erreur parce que dama ko dindi. Léegi bii tamit dama koy dindi fii. Ok, c'est bon. Léegi lan ngay retourner? Da ngay retourner benn fonction bu ñu naan render, mu ngi nii, comme par exemple mu ngi nii, lu mu la wax fii: return a HTTP response whose content is filled with the result of calling Django dot template dot render to string. Voilà, léegi mu ni da lay retourner résultat wu mooy template Django point loader point render to string. Voilà, mun la day jël argument request, jël argument template name, jël argument contexte. Voilà, request mooy requête HTTP bi, get la wala post la. Template name bi mooy nom template bi. Voilà, contexte bi mooy benn dictionnaire lay nekk. Ok, c'est bon. Léegi ñu def noonu render, ñu jox request template name. Bon, damay créer benn template index, index bi existé gul. Voilà, léegi ma wan leen pour yenn erreur yoo xam ne bu ngeen ko amee. Voilà, premièrement bu ma defee nii, dana am template does not exist. Voilà, erreur bi boo ko amee rek ma wan la noo koy résoudre. Voilà, parce que c'est important nga xam erreur yi nga xam ne mën nga ko am. Premièrement da ngay xool erreur bi fan la jógee. Voilà, mun la Django dafa essayer. Voilà, mun la Django essayé na xool template in this order, si ordre bi la ko xoolee quoi. Ok, premièrement dafa dem si suñu environnement virtuel, dans dossier admin template index, mu xool gisu ko, mu bàyyi foofu. Mu ñëwaat si off template index, gisu ko, mu ni ah, la ma war nekk problème bi Django xamu ko, mu retourner la erreur bi. Ok, donc retourner nañu erreur bi, ñun nag ñoo war a xool naka la ñuy def pour résoudre ko. Léegi mu wan leen template yi fan la ko Django di loader. Léegi Django fii lay loader template yi, gis nga moo nekk nii. Léegi fii nii da ko wax mu jël template yi nga xamante ni existé na ba pare, mais ñun suñ bos fii lañ ko war définir. Léegi dañuy importer, comme importe nañ modèle OS par défaut, am nañ benn fonction bu ñu naan path, mooy ban dossier la template bi nekk. Ñu ni que base dir mooy dossier de base bi, dossier wu application bi. Dans dossier application bi nga dem ci dossier bu ñu tuddee templates. Ok, voilà, ñu ni que dossier application bi am na dossier bu ñu tuddee templates, nga dem foofu. Léegi ñu xool, parce que ñun defaguñ template ba tey. Léegi dama bëgg erreur mu changer tuuti, ma wan leen benn affaire bu ndaw. What the heck, c'est quoi le problème? Sama serveur bi dafa demul wala c'est quoi ça? Ah ok, oui, c'est normal. Dama fàtte comment dire convertir ko en string dot join. Ok, c'est bon. Dot join méthode la boo xamante ni day convertir li nga ko jox en string fii nii. Ok, léegi ñu xool, voilà, dañ na. Ok, léegi erreur bi kii na, mais dinañ jox plus de détails. Mu ne ma tey fan la xool, dafa dem sama machine fu ñu bind formation Django, fu ñu bind template index, te fii existé wul. Léegi ñu dem ci machine bi ñu créé ko. Bu la neexee nga ñëw fii si machine bi, mooy fii la koy seet, mooy formation Django template. Voilà, léegi foofu moo nekk nii, mooy dossier root bi, mooy fi manage.py nekk. Nee na moom foofu la ko xool. Léegi ñu def ko fii, ñun ñu créé fii index.html. Ok, voilà.
Page bi dox na. Léegi ñu essayé ba xam. Bon, damay def kii bi pour mu ñëw andil ma HTML bi. Par exemple H2, bonjour les amis. Ok, léegi ñu xool, gis nga andi na la bonjour les amis. Léegi ndax fii rek lañ mën def template? Non, non, mën nañ ko def feneen. C'est-à-dire am na ñoo xam ne luñ préféré mooy chaque application am template boppam. Léegi loolu aussi mën a nekk. Léegi bu ñu neexee lii nii ñu indi ko ci dossier wu contact. Léegi move mooy déplacer quoi. Bon, déplacer naa ko fii nii. Ok, léegi lan la wax fii nii? Mun la templates index.html doesn't exist parce que dafa dem ci dossier bi. Mais yow bu la neexee nga ni ko ci base d'air comme fii nii dossier contact, yaa ko wax fu mu nekk rek. Bu la neexee fii nii nga ñëw ni ko demal ci dossier contact, virgule serveur down. Bon, yaa ngi wax fu affaire nekk rek, gis nga ñëw na foofu. Mais man je préfère toujours ma def lépp ci bit, voilà. Donc dama koy changer waat, dama koy bàyyi fu mu nekkoon quoi. Léegi dama koy changer waat. Bon, ku nekk ak sa préférence, voilà. Ok, changer waat naa ko. Léegi xam ngeen nu ñuy créer template Django, c'est-à-dire gis nga tey retourné nañ benn page HTML, voilà. Mais ba tey amaguñ par exemple ay données yoo xamante ni sont des données dynamiques, c'est-à-dire données yoo xamante ni day jógee ci Django directement wala Python ñëw affiché ko ci HTML, parce que tamit bu ñuy wax serveur loolu la, voilà. Léegi ma wan leen benn donnée bu simple. Par exemple damay def fi message bonjour tout le monde. Ok, c'est bon. Léegi ñëwaat ci dernier argument bi mooy contexte, voilà. Contexte moo nekk nii. Léegi au lieu may bind contexte damay def nii rek, parce que contexte benn dictionnaire lay nekk, ma tuddee ko lan, foog ma changer clavier bi, ma tuddee ko message, voilà. Dictionnaire Python mooy day am clé am valeur. Fii suñ clé mooy message, suñ valeur te mooy message. Léegi pour passer benn variable d'une view à un template, nuy def am na ay syntaxe. Syntaxe bi ñu utiliser moom mooy syntaxe bii nii, souvent Angular je pense, voilà, mooy syntaxe bii nii ñu tuddee ko Django template, voilà. Léegi fii ngay def nga def message, automatiquement Django day découvrir message bi, da koy xam. Django il est intelligent. Léegi ñu xool ba xam ça va marcher ou pas, voilà. Gis nga marché na à la perfection, voilà. Mooy bu la neexee nga jël benn variable jëlee ko views envoyé ko si template bi, voilà. Léegi la moo tax Django mun la léegi bindal contexte fii, parce que imagine ñu am variable yu bari. Léegi dañuy déclarer benn kii rek tuddee ko contexte, jox ko ko. Léegi contexte bi la ñuy envoyé fii nii, mu jeex. Ñaar yëpp ça va marcher, c'est la même chose quoi. Léegi ñu xool, gis nga c'est la même chose, ça marche très bien, parce que mën nga am beneen variable boo xamante ni moo tudd nom wala prénom, tout ça. Mbokk doon seen Xarala Academy, yaakaar ne comprendre ngeen template bu baax naka lañ koy créer si Django, ak tamit boo amee benn erreur nag ngay def bu daal koy régler. Merci, ba beneen yoon ci beneen tutoriel.